Sunu xarit Kiné Sey, dite madame Camara, dans le cadre d'une formation bu mu taxawaloon pour jigéen ñi. Kon Ablaye jóge na ci liggéey, fekk si ay jigéen yuy liggéey, jëme leen ci liggéey. Moom rek laa wax ni fii ci Thiès, ñi fi président Macky Sall teg ñu koy political ñu bari, moom rek la ci joxul lu mu yore, ba pare mu jël li mu yore di ko dimbalee waa Thiès. Am na ñu ngeen xamoon ñuy def politique ñu bari Thiès, gisatoon leen, ndax bañ koy def du woon sacerdoce, seen poste moo taxoon ñu koy def, donc bàyyi nañu. Mais Ablaye, depuis ba xam ko ba léegi, mi ngi sur le terrain politique di jàppale ndaw ñi, di jàppale jigéen ñi. Donc dans le cadre des élections locales yi jëm, xam nga di wax na sànq ni dama fi ñëw teewal fi le maire Pape Diop, teewalu ma ko fi. Man parti Réew mi laa fi teewal bi nga xam ne président Idrissa mooy vice président bi, parce que ñun suñu philosophie parti mooy rassembler pour servir. Président Idrissa dafa ni képp ku dëkk Thiès, am yéene ci waa Thiès, ànd leen ak moom ngeen liggéey pour intérêt waa Thiès. Maire bi fi nekk nag, mandat am jeex na, day dem, moom xam na ko. Li des mooy ñu dajale mbokku Thiès yëpp, jël ay nit yoo xam ni am nañu ay compétences yu wër, c'est des gens qui savent innover, ñu mettre leen à la tête de ces institutions locales. Te Ablaye, je sais que ni am na compétence yooyu, am na relation yooyu, am na matukaay yooyu. Moo tax ñun képp koo xam ni am nga ay compétences yu wér, bëgg nga Thiès, ci loolu ñu woo ñu fekk si. Moo tax tey nous sommes très ravis ànd ak moom ci manifestation bu mel nii pour yëgal leen ni waa réew mi ak mouvement Siggi Jotna bés ni ki tey décidé nañu àndandoo ensemble en direction des élections locales. Loolu yëpp nag pour intérêt waa Thiès moo tax ñu koy def, pour intérêt jigéen ñi, pour intérêt jeunes yi. Moom également ci manifestation bu mel nii, Ablaye comprendre na la philosophie du président Macky Sall, parce que li président Macky Sall bëgg yëpp mooy ñu fexe ba képp kuy ndaw wala kuy jigéen ñu tàggat la ba nga am métier, mën a demal sa bopp, mën a am indépendance financière. Ci loolu la ñu woo, ci loolu lañ ko fekk si, di ñaan Yàlla ànd bi ngay ànd, Yàlla ko Yàlla sàmm, mu nekk pour intérêt exclusif des Thiessois. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
So nag président Ablaye Dièye, li mu def tey wane na ni mu ngi concrétiser vision wu président Macky Sall. Ku xam président Macky Sall, bi muy teg programme am en 2012, tuddee ko Yoonu Yokkute, dafa jiitaloon jigéen ñi pour seen autonomisation. Tey nag firnde baa ngi nii, Ablaye taxawalaat na, siggil na jigéen ñi. Damay ñaan jigéen ñi ñu tàcc bu baax seen bopp. Ndey Astu, xam nga lu tax bâche bi li muy yaatu ak li muy fees lépp, góor ñi dañ leen di wàññi ci baaraam. Kon na jigéen ñi tàccu seen bopp bu baax. Bu loolu weesoo, Ablaye, ñu ngi lay ñaanati, ndax ci ñun ñaan la lañu dëkk nga di ñu defal. Lii nga def tey Cité Senghor, ñaan nañu la mu wër ci quartier commune Thiès Est yépp, parce que jigéen ñi soxla nañu ko. Jigéen ñi soxla wuñu ku leen may, soxla wuñu ku leen diri, soxla wuñu ku leen xëcc. Ku leen may xam-xam lañu bëgg, te yaa ngi ci. Kon dañu lay sant, di la gërëm, di la accompagner. Bu loolu weesoo nag, en tant que présidente commission femme bu commune Thiès Est, mooy man, maa ngi leen di tàllal loxo, te ñu ngi jëm ci élection en janvier 2022.
Ñun jigéen ñi nañu wane l'exemple ni mën nañoo élection ci jàmm ak salaam, te ku nekk dem lijjanti ba sa carte leer ci sa loxo. Loolooy suñu njariñ. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen wax jërëjëf.
Fatou Kiné Seye ne madame Camara, di présidente mouvement Ci laa bokk. Ci laa bokk nag juddu en 2019 ci élection présidentielle, ñu taxawaloon ko pour réélire le président Macky Sall. Léegi bi ñu jógee ci loolu nag, tey mouvement Ci laa bokk taxaw pour ànd dooleel Ablaye Dieye, le président Ablaye Dieye. Waa li tax nag sunu diggee ak moom njëkkee ci lu mel ni formation bi, dañoo xam ne formation dafa bokk ci développement, dafa bokk ci li nga xam ne moom la jigéen ñi soxla. Ndax defe naan dañu weesu politique gu tàcc yuuxu gunge nit mu am li mu am toog nga dem toog. Dañoo bëgg léegi jigéen ju ci nekk, kenn ku ci nekk am métier boo xam ne da nga ciy yëngu pour mën cee suturlu en dehors politique. Loolu moo sabab ba nga xam ne man bi ma jógee dama ne damay créer ay formation, yemuma ci bii rek, ay formation yi formation. Bi ma njëkkee nag maa ngi ko njëkkee ci koor gi, def ko formation 5 jours. Ndax formation sax ay 2 jours 3 jours daan doon, mais bii ma def ko 5 jours pour xam-xam bi gën a dugg.
Si lan nga leen
Ma formé leen ci eau de javel, nu ñu koy defaree, nu ñuy defaree huile de carotte ak nu ñuy defaree savon. Ndax ku ne xam na ne jigéen suba bu xëyee dina jënd eau de javel, dina jënd saabu, huile de carotte, dinañ jënd huile pour defar seen yaramu doom yi ak seen yaram yi. Muy la am solo. Loolu moo waral sabab bi, loolu moo waral ñu def formation bi solo. Parce que ñun bi ñu jógee waxtaan suñu biir, dañ ne mouvement Ci laa bokk buy jugaat day ànd ak koo xamante ne nii maanaam am nañ yaakaar ci moom, day ànd ak liggéeykat. Loolu moo waral suñu diggante ak moom. Bi ñu jógee dañoo dugg sur le terrain, ku sama xarit bu ñu naan Fatmata Ndaw, moom it di responsable politique, jiite ay jigéen, moom moo ma ñaax ci Ablaye Dieye. Ba ma waxee ba pare nag, sol nañ suñu daal ñun waa mouvement Ci laa bokk, dugg ci biir dëkk bi, gis poste de santé yi ni mu ko liggéey, gis mag ñi li muy def ci ñoom, gis jeunesse bi li muy def ci ñoom, gis ni muy dimbalee naw ji doole yi, surtout ment ñun li nga xam ne mooy suñu point fort muy social. Malgré li ñu am néew na, mais lu ñu am dañ koo bokk ak ñëpp. Social la ñuy dox, ñu fekk nag mu ciy dox bu baax a baax a baax. Loolu moo ñu gën a motiver ñu ànd ak moom. Te bi ñu àndee ak moom it, bi ñu waxtaanee moom ci lii nga xam ne mooy wàllu formation, jour bi ma ko waxee la ne ma validé naa, ndax man loolu rek moo ma tax a jóg. Macha Allah, amul une semaine mu validé, ñu def formation bi. Ñu pare mu ne ñu dama leen accompagner, bis bu ngeen def seen remise, bépp jigéen boo xam ne jëlee nga ko ci groupement te groupement bi bokk ci mouvement Ci laa bokk, nga formé ko, dinaa ko booleeg enveloppe bu duun boo xam ne bu demee dina mën a mbooloo moom bàyyi ginnaaw, dina leen mën a former ñoom it ñu continuer di liggéey seen biir, ndax lii lu am solo la. Yaatal ndax comme mouvement Ci laa bokk dafa nekk ci biir région Thiès yëpp, fu ne quartier yëpp am na fa, dañ ko yaatal. Kër Ablaye Yakhine nañ fi woon, Silma, Cité Senghor, mais dafa des sax franchement, des na côté yu bëree bëri, ay Malamine Senghor, ay village, surtout ma village yi nga xam ne ñooñu gën a jege, ay Taseet, ay Tawa, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw di xaar lu mel ni formation pour ñoom it mën a dimbali seen bopp, te yaakaaruñ ko fenn ci dul ci mouvement Ci laa bokk ànd doole Ablaye Dieye ci bu wér. Parce que affaire bi liggéey la rek. Bu boobaa buñ ci tolloo, bu ñu waxtaanee ni mu ko waxee léegi la, ku liggéey rek ñu teg la ci kanam, ndax liggéey rek ñu tax a jóg. Te boobaa dinañ wane suñu Pastef, ñun mouvement Ci laa bokk, wane suñu gëm-gëm, wane suñu liggéey ba nga xam ne bu boobaa askan bi ñooy taxaw teg ñu fa, mais ñun duñu fa teg suñu bopp. Tax a jóg Thiès dafa war a soppeeku, tegu ci loxo yu wóor yu bees tàq. Looloo tax ñu sol suñu dàll taxaw taxawaay bi ñu taxaw pour ànd ak Ablaye Dieye.
Les responsables de Benno Bokk Yaakaar, maa ngi leen di nuyu, di leen wax nag ne waa jaa ngi xam leen ma xam. Tey nag boo kontaanee, sa maam da daan wax ne na nga noppi, waaye da daan wax it boo meree it na nga noppi. Waaye tey kontaan nañu ba mu ëpp, waaye bu ñu noppee làmbaay ñaaw. Kon nag dañuy wax ki ne sëy, maa ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la wax ne Yàlla Yàlla lafal la cat, macha Allah, rafet na lool. Di wax nag fi ñu jóge fi ñu jëm moo ko gën. Te wax naa ni Thiès Est dafa nekk ci ay loxo yoo xamante ne wax dëgg Yàlla dañoo sonn ci bonbon bi ñuy saxal, doy na sëkk. Te defe naa ne ku muus ren dañ laa naxoon daal. Formation, ñu ne Ablaye Dieye. Formation des femmes, ñu ne Ablaye Dieye. Formation de la jeunesse, ñu ne Ablaye Dieye. Hôpitaux yi, ñu ne Ablaye Dieye. Handicapé yi, ñu ne Ablaye Dieye. Waaye léegi lan la ñu bëgg?